Xaaral. Salaamaaleykum waa Ànd Booloo Liggéey Dem Faax, Ibrahima, président Ànd Booloo Liggéey Dem Faax. Tey maa ngi ñëw nii dalal Yoro. Yoro moom mu nekk fii si Bujumbura, yàgg fi lool, nekk aussi benn styliste bu mag. Donc xam naa tey moom damay bàyyi Yoro mu présenté wu sama mbokk yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan. Yoro.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk si turam ak santam. Maa ngi tudd Yoro Guissé, nekk fii si Bujumbura.
Bujumbura. Yoro, ban année nga ñëw, nga nekk, nga ñëw Bujumbura?
Non, presque ñun fii la ñu juddoo.
Fi ngeen juddoo.
Bujumbura, suñu famille yëpp. Bon, après 2000 2000 2000 2006 laa ñëwaat Bujumbura.
Bujumbura. Kañ nga commencé di jaay yére yi, yére sénégalais yi, di ko indi fii ak Bujumbura?
Depuis 2006.
Depuis 2006.
Waaw, depuis 2006 laa commencé jaay.
Ah.
Dañu fekk suñu papa yi, suñu maam yi yëpp presque, donc si lii lañ doon yëngu ci. Waaw, léegi nag ñu ñëw jël relais.
Mais gis naa fi ay robe yu rafet yoo xamante ni nii, bon, bi ma fi duggee day mel ni maa ngi HLM, ay robe sénégalais. Vraiment fii boo fi duggee da ngay sentir ne yow yaa ngi Sénégal. Yow say bagage yëpp Sénégal lay jógee ak naka ngay def pour mu ñëw fii, noo koy transporter?
Waaw, lu si gën a bari yëpp Sénégal lay jógee.
Sénégal lay jógee.
Day jógee Sénégal, aussi Dubaï aussi.
Dubaï, da ngay jël Dubaï.
Dubaï aussi dama koy jël, marché HLM dañuy commandé.
Marché HLM.
Waaw, dañoo am foofu suñuy tailleur yu nekk foofu yoo xam ne dañ leen di commandé suñu yére. Ak dàll yi.
Ak dàll yi.
Dàll yi jógee Waaw, mooy dàll yi.
Dàll yi. Dàll yi jógee ci leen, waaw. Léegi yow naka ngay def pour bagage yi ñëw? Nan nga koy importer pour bagage? Da nga koy teg par bateau wala par avion wala noo koy indee?
Fii non, fii du par bateau, fii par cargo la ñuy yónni suñuy bagage.
Par cargo.
Waaw, par cargo dañu koy yóbbu aéroport, ay pesé, après cargo. Cargo bi mun na def 5 jours, mun na def 3 jours, mun na def une semaine, ça dépend, mais si cargo lay ñëw.
Très bien. Waaw, léegi yow, comme sama mbokk yi nga xam ñu ngi lay seetaan te ñoom ñu war a ñëw si foire bi, foire bi am mois de juin, si foire And Booloo Liggéey Dem foire bi, ñu nekk ay tailleur, yow yan conseil ngay jox tailleur yi war a ñëw ak seen collection yi ñu war a préparer? Ñoom naka lañ ko war a mën a préparer nga xam ne ñoom bu ñëwee si dëkk bi dinañ ko mën a jaay? Yan conseil nga leen di jox?
Bon, conseil bu ma leen di jox, nañu indi yére yu set, yére yu baax, yére yu rafet, surtout bazin yu am qualité. Yooyu moom xam naa bu soob Yàlla suñ koy defee, dañu am ay clients, parce que léegi Burundais yi, suñu fekkee léegi ñu ngi solo ay bazin ngir Yàlla ak Sénégalais yu nekk fii.
Ñoo tax.
Moo leen woon suñu culture, ñu jaay suñu culture ba nga xam ne mooy fii, mooy ñu nekk Congo, mooy ñu nekk Burundi, Rwandais yi yëpp. Parce que ñoom ñëpp yére sénégalais, seen événement yëpp seen yére sénégalais sol.
sénégalais
Bon, ñoom mun nañ defar ay bazin, bazin góor, ay bazin jigéen, ay soie yooyu, yére yu oyof, yére wolof yooyu, ak dàll yu rafet.
Dal yu rafet. Waaw, léegi ñoom par exemple yow robe Getzner boo xam ne da nga koy ñaw Getzner ba mu fees, nga ñaw ko ba mu fees, yow mën nga koo jaayee ñaata fii si dëkk bi?
Par exemple, xam nga Getzner dafa am bu am broderie, am aussi bu am garniture.
Waaw, léegi wax ma ñaari prix yëpp, garniture bi ak broderie bi, ñaata nga ko mën a jaay?
Bu am garniture bi, ça dépend. Bu am garniture bi mun nañu am commande. Bu am garniture, man souvent man par commande laa koy indi.
Par commande, waaw.
Waaw, mais soo ko indee par commande boobu mun nga ko jaay ay 200 dollars, 250 dollars.
250 dollars. Ok.
Aussi bu fekkee yu brodé yi aussi, boobu mun nga ko jaay ay 200 dollars.
Ay 200 dollars, ok. 200 dollars bu ko xoolee day nekk ay 100.
200 dollars léegi, parce que mun na nekk ay 110 000 CFA.
110 000 CFA, waaye boo xamante ni garniture bi la am. Léegi yu kii yu oyof yi comme voile yi, est-ce que di nga ko faral di indi, robe voile yu oyof yi sénégalais di jaay HLM?
Robe yu voile yu oyof yi yooyu naa ko dama koy indi, mais Dubaï laa koy jëlee.
Dubaï ngay jëlee yooyu noonu. Léegi dàll yi nag, parce que am na koo xamante ni moom dal lay def comme Yoro, donc yow moom dali ngaay yi lay def. Ñoom est-ce que dali ngaay yi ñoom dinañ ko xam nañ ko fii di ko sol ak ñoom? Waaw, moom day de yu, waaw, ndax ñoom yu góor yi lañ gën a bëgg wala yu jigéen yi, wala ak comme marakis yi ma sol, ndax yi ñoom mën nañ ko fee jaay yooyu aussi? Yan conseil nga leen si jox?
Comme foire la, foire bi aussi day nekk foire comme par exemple international. Day mélanger yëpp.
Day mélanger yëpp, waaw.
Ak daal ngay yëpp. Parce que aussi ay autorités yu mag suñu ñëwee si foire bi, suñ ko gisee, ils sont intéressés.
Ils sont intéressés à ça.
Dañu mélanger rek style yëpp.
Style yëpp indi.
Style yëpp nañ ko mélanger.
Léegi dañuy génn en dehors d'habillement, parce que man d'après info yu ma dégg, dégg naa waa réew mi fii dañoo bëgg genre produit aphrodisiaque yi, mooy maanaam produit yi yokk ngóora. Dégg naa yooyu waa dëkk bi dañu ko bëgg parce que seen góor yi xaw ma loolu lu mu demee noonu.
Waaw, xam nga loolu moom c'est mooy séeréer yi rek. Waaw, séeréer yi.
Non, tukulóor yi.
Non, tukulóor yi moom Yàlla ba tabarikàlla, ñun Suñu affaire yëpp mat.
Waaw.
Waaw, xam nga fii macha Allah, yow moom am xam nga lu nga gis fii moom, xale yi moom macha Allah.
Waaw, mais non, kii ko président ay Yoro mu ngi may dugal ne gars yi président visité gul.
Xam nga loolu macha Allah, loolu moom. Waaw, ñoo affaire moom à chaque fois dañ leen di laaj.
Dañ leen di laaj yooyu ah.
Même souvent sax ñun dañu am problème. Suñu lekkee goro sax.
Ah, goro waaw.
Gars yi ñu ne ah goro. Dañ yaakaar affaire bu garaaw la. Yaa ngi dégg, ñu ñëw gars yi di leen di jënd suñu wala ay genre petit cola yooyu.
Petit cola, ouais.
Mais foofu aussi ay affaire goro yi moom, c'est très intéressant.
C'est très intéressant. Léegi ñoom, est-ce que seen jigéen ñi xam nañ ay secret de femme comme suñu jigéen ñi def takk ay fer, ay bin bin yooyu, est-ce que ñoom seen jigéen ñi xam nañ yooyu?
Am na, xam nañ ko.
Yooyu, ok.
Man damay jaay ay fer, damay indi ay fer.
Ay fer.
Damay jaay.
Ok.
Damay jaay ay fer. Damay indi ay fer di leen di jaay. Ay affaire yeneen yi, affaire yi jigéen ñi sax damay.
Secret de femme yi, waaw.
Secret de famille yooyu am na sama benn mag.
Boobu moom xam naa Aïda Dia moo ko moom quoi, ah, secret de femme yi.
Secret de famille.
Moom sa mbokk la moom Aïda.
Waaw, Aïda fekk Aïda sama mbokk la moom. Secret de famille na xool yu rafet yu baax. Indi leen, man xam naa ñu ma koy boole.
Ñoo koy booleel ah.
Waaw, xam naa su ma koy boole ak gars ay ak njogoma yooyu moom.
Ah.
Incha Allah.
Kon Aïda dégg nga ah, donc sa mbokk moom mu ngi def nana ko bandum quoi, nee na moom secret de femme yi am na ñu mu lay booleel ñoo xamante ni boo ñëwee ñoom incha Allah dinañ def ak yow affaire ah. Waaw, loolu moom am na solo quoi. Léegi yow looy tàggoo sama membre yi lay seetaan ak yow, lan nga leen di wax bu ñu ñëwee ci dëkk bi, ñoom itam ñu comporté woon ni mel ni comme aussi itam vraiment bi ñu ñëwee fii fekk nañ fi Sénégal yi yëpp, waa réew mi dañu leen respecté ndax aussi seen toogaay ni ngeen toogee ci dëkk bi, parce que man foo dem boo génnee naa Sénégal yi, non, les Sénégalais ils sont bien, vraiment vous êtes respectés. Léegi yow yan conseil ngay jox ñiy ñëw fii?
Waaw, man conseil bu ma leen di jox, nañu ñëw ak jàmm incha Allah, Yàlla defal ba date bu ñu ko def yegg si. Suñu ñëwee incha Allah dinañ fekk fii ay Sénégalais ñoo xam ne incha Allah dinañ leen jàppale, dimbal leen. Bon, aussi conseil bu ma leen di jox fii moom, amuñu benn problème wax dëgg Yàlla nag. Sénégalais yi nekk fii amuñu benn problème, waa dëkk yi aussi amuñu benn problème, dañuy respecté. Soo waxee sénégalais rek dañ lay respecté. Mais fii ba nga dafa dem ba nga xam ne kuy sénégalais, malien, guinéen, burkinabé yëpp sénégalais lañ leen di woowee, Ouest africain yëpp sénégalais.
Sénégalais, ouais.
Xam nga loolu nag sant Yàlla la.
Sant Yàlla la.
Voilà.
Effectivement.
Moom respect bi moom alhamdulilah rabbil alamin. Ñoom aussi ñu ngi leen di ñaan ñu ñëw ak jàmm.
Jàmm.
Ak jàmm incha Allah Yàlla.
Ngeen dalal leen to ngeen teeru leen ah, gars yi nekk fii bëgg naa sama membre yi vraiment bu ngeen ñëwee ah.
Incha Allah.
Ngeen teeru leen, xam naa ne ngeen jàpp leen surtout si xaalis bi, parce que ñoom seen xaalis man muy rek bi mu ñëwee gars yi dañu ma dóor a dóor a dóor ba ma sonn quoi.
Waaw, loolu la de, mais amul benn problème, man dinaa leen boole ak nit ñoo xam ne même si taux d'échange yi.
Taux d'échange bi, waaw, di nga xam, waaw.
Waaw, dina mun a sotti.
Yoro, ñu ngi lay jaajëfal.
Maa ngi lay sant Ibrahima.
Jaajëf.